Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand place. Meer Ndambe mi, sa place bi le comme grand place. Père Tafa Café moom da day kaa per boo xamante ni war a jaay café day kaa rek kola yow.
Ma jigéen dee ngi fi. Nekk rek di def ay Waaw, loolu seetlu woo ko.
Temps yi dafa yëg boppam de. Temps yii ñëw bi, xam naa xas yi ñu koy xas a tax nag. Xuloo bi mook Paa Café am jàppal tulleeg maar rek nàmm.
Waaye tam yéen tam kenn dafa nekk.
Yéen dafa sikk de, moom dafa sikk. Est-ce que xam nga ne koroog ba may dem livrer ji dama koo fekk foofu.
Fan?
Fa ma doon livrer.
Waaye ki lan lay wër?
Mooy yow fa laa ko fekk mu toog de.
Wala moo tax nit ñi weeru ko pare pare.
sa kër xarit Ba ma dem ba may livrer. Waaw. Laa ko fekk muy ndogu si taxawaalukat la.
Kër Aji Siis.
Foofu laa ko fekk.
Non, ñemewul lool.
Ma ñëw toog, mu defal ko ay affaire, tegal ko ay dressage ak yooyu noonu. Xam nga femme bi dafa bëri affaire sax.
Waaw, aji dafa mën dressage.
teg ay Vaisselle am organiser ko, teg topp na ma kaay ndogu, ma ne ko baax na. Soo gisee ni ma doon xeeloo bañ ma toog, ma ne ko yow lekkal lekk bi sama xel.
Est-ce que xam nga ne Aji Siis ku mu invité ndogu feneen foo ndogu dootul neex.
Waaw, Xanaa yaa ko présenté.
Man damaa xamoon dañoo xamante.
Yii de mu xam nga ne kii mooy àdduna, ma nga fa nekk naan ko ndar ak politique bi ak Dagana ay nii nangam expliqué yow ma ngay discours kër ga di riir. Waaye sa xarit bi tamit ku bëgg affaire politique la, ma nga ko topp ci rythme bi. Ay siis.
Aji noonu la mel.
Bëgg na politique de.
Kaay ma wax benn affaire. Aji Siis lépp lu la leer, lépp lu la lëndëmal ci politique.
Maa ko dégg mu jékki-jékki ma ne ko ma jigéen.
Ii.
Est-ce que programme bi noonu la demee? Ne ma jigéen naan ko discours Sonko bi si déglu nga ko, est-ce que déglu ko ba pare day yuuxu ci kaw. Fekk maa ngi xaar mu sotti boobu ne ma bàyyi ma def ko sama bokaal yi, ma ngay ŋàppi ŋàppi di nga ay ay ay.
Ah, man nag Aji Siis bett na ma nag.
Non, du aji de, du moom aji.
Kan?
Doucement kee kay moo ëpp.
Ah, maada mooy maada mel noonu.
Waaw, kii lan la?
Waaye yow.
Yéen boo leen dul ay kankurang rek ma jaaxle.
Ah, yow de bu kankurang nga di Yow de simbkat nga.
Yéen xaw ngeen dul ay kankurang de. Yéen.
Yow waaye paka fi lii la la yow.
Man de waaye yow sangu nga lan la?
Eh eh, yow lan la?
Waaw, xet gi lan la?
Da ngay xeeñ am xeeñtu léegi xeeñtu.
Ni waa puus man may xeeñtu si yow. Xoolal weñ yi ni la toog.
Yow may ma sama jàmm, man dama demoon romb ca xew mee gis bidon yi ñu sotti ko. Yow xanaa déggoo li président wax ci recyclage bi?
Di si classe.
Yow xamoo mbalit existé wul.
Léegi lu existé?
Gis nga mbalit tey, xam nga dañuy wax le mot mbalit, mais mbalit n'existe pas.
Waaye yow kon bu mbalit amul lan moo am?
Recyclage moo am.
Lan mooy recyclage?
Recyclage mooy tey xottu bideel yii.
Waaw.
Est-ce que xam nga fanweeri bideel, bideel bu nekk 10 dërëm, loolu ñaata la?
Waa léegi lan ngay doy?
Sama benn doomu ndey laa gis Vito muy jaay ay biteel nekk ci Waaw.
Buuju man la ko. Fee la nekkoon ma bési ñu jëlee ko fa xam naa ka.
Yow yaa Yaa ngi nii di buuju ay xolu nit.
Lan laa buuju xol?
Ñëpp buuju man.
Moo yow kay.
Réew mi moom ku nekk ak la ngay buuju.
Yow paaka, yow paaka xel li ngay wax ni intéressant na de.
Dégg nga de.
Non, man dama gëm projet.
Léegi nag
Mais xet bi nag.
Waaw yow yow
Non, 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 man dama bëgg projet.
Dama lay wax yow.
Waaw, expliqué ma projet.
Est-ce que xam nga recyclage?
Waaw.
Tey boo dajalee ay bidon.
Waaw.
Par exemple nga dem ci xew, am na kuy sëyi de, waaye moom kuy sëyi.
Boo demee
Yaa ngi dégg, nga am nga daal di dajale say xottu bidon. Boo dajalee say bidon da ngay dem ci usine ba jaayaat ko, bidon bu ne 10 dërëm la.
Nga ni?
Léegi gis nga 10 dërëm yooyu am na lu mu faj ba pare teg ci comme yow tey boolaat bool xottu bool yeeg kaddir yi ngay jàpp ni yàqu na, yàquwul de. Da nga koy dajale dem jaay ka peese feeraay ñu fay la sa xaalis nga financé.
Yow léegi buuju maan.
Buuju maan la.
Ak li nga Waa léegi nga yóbbu woon ko sa kër ba pare.
Waa léegi.
Yow nan nga yoree café sax?
Gis nga yow, gis nga yow Paa Café. Yow xam nga la ma gën a neex ci yow.
Waxal kii dëgg nag.
Eh, dama ne la Paa Café li mu wax nii idée la. Yaa ngi may dégg.
Yow moom xaalis moom amoo ci sax.
Xaalis kenn amu ci sago. Am naa sama benn xarit.
Ma feebar.
Ma am sa xoolal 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 gën a ci nga nekk nii waaye.
Billaay xet.
Bu amee sinusite wala nga angine nga xool noo def.
Lii dama
Xet amu fii.
Xet amu fi, fii la xeeñ.
Waaw, mel na yow tam mel na bi doo wax kii dëgg mi ñuy rey.
Fii laa koy teg jaay ba wàcc dem.
Eh, dama ne la dama ne gis nga lii dama bëgg man nit kuy liggéey di daan dooleem, lii muy def ni dafa baax. Maam laay Marème ñaa menn yaayu fàllu nii la mel, ay bouteilles lay jaay tey lu mu am moo ko koy jox.
Dégg nga de.
Mi ngi di dem ay Chine ak fépp ci bouteilles yii.
Jaay butéel moo ko may.
Moo ko may lépp.
Bàyyi leen.
Xoolal fii nga ko jàpp foofu la.
Recyclage amul.
Lii moo baax.
Classe ak dawal mbéy.
Dama lay wax dara.
Eh, bu ma laal de.
Dama lay wax, laaluma la.
Waaw, bu ma laal.
Mais dama lay expliquer, da nga jàngul.
Merci.
Xamoo environnement.
Loolu la.
Gis nga recyclage bii, Sénégal yëpp bu nu àndandoo woon di jël bagage yi ñuy jël di sànni naan ay poubelle ak mbalit la. Poubelle n'existe pas dans ta vie.
Amul, amul.
Demal France.
Amul.
Demal Amérique.
Yow bal ay wax.
Ba ci Gambie gii léegi commencé nañu jublu ci wàllu recyclage.
Eh, baal waaye Gambie de.
Mauritanie moom dem nañ bu yàgg, ñoom avancé nañu, ñoom sànniwuñ dara.
Yow Paa Café.
Yi ngay wax.
Bàyyi sama xiif.
Est-ce que xam nga da nga koy jël roosee ko ay garab.
Jërëjëf.
Yow lu jëm yi ngay lekk.
Yow li ngay lekk nii.
Yow sax dese yii.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaare.
Eh waaye nag Paa Café, yaa ngi exagéré de.
Ah, ndax la?
Non, boo ne sa ñetti si do gis déglu ma nag ma expliqué la. Booy jàngale la ngay jàngale fekk nga xam ko. Xam nga moom mi xamul li ngay wax. Waaye man au moins xam naa li ngay wax De yow mas ngaa xam ne ndoxu foos bi moom la ñu arrosé li ñuy lekk.
li may wax de. Waaw, ndoxu foos dinañ ko arrosé li ñuy lekk.
Waa léegi danga may déglu mag Paa Café mi naan damay jël ñaari siwo di jël ndoxu foos yi ci koñ bi ak ndox yi nit ñi di defar nga di ko jël di ko di ko jaay.
Dañ koy tere.
Eau de javel grain bi nga ciy tëmbal mu dog.
Kon li ngay ji du mos a jiw.
Su dogee, déglu rek, xam naa li nga koy utiliser.
Restaurant.
Léegi.
Doo ko jël immédiatement ci bride bi noonu di ko sotti ci tool yi, mën na def ay effet, mais eau de javel grain bii.
Waaw.
Boo dajalee li ngay dajale, tibb li ngay tibb, comme daa ma ñëw seen kër.
Eh, génn suñu waa kër de. Xoolal da xaw ma da ngay ree, xaw ma di daf may kekkantoo, génn suñu waa kër.
Ah, seen waa kër.
Waa eh déedéet, génn suñu waa waa Génn suñu waa kër.
Boo fa jaaree rek doy doy duma fenn dara de. Nga sotti si eau de javel grain.
Waaw, loolu laa wax de, génn suñu waa kër.
Day dog.
Waa.
Léegi bu dogee.
Bu dogee ndox mi noonu nag.
Waaw.
Yii engrais la.
Demeewul noonu, demeewul noonu. Xamoo dara, xamoo dara. Ndox moomu dañ koy sotti ci benn.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Génn ci wax jooju.
Waaye sama gars.
Waaw, yow kii kan la?
Tey moom verre mi yëpp nga laal.
Waaw, gis nga.
Tubaab la.
Man sore naa la de, xam naa.
Toogal.
Xam naa maa nga fële.
Toogal.
Waaw, sama cliente préférée.
Waaye yow mère Ndambe.
Sama cliente bu baax bu jongo ma bi.
Namm naa la.
Billaay maa la raw nag.
Waaye lu dëkk bi wax nag?
Dëkk bi yow la wax.
Gis nga Collé, verre mi yëpp. Da lay tàqaleeg say nit.
Ah.
Parce que nit day nit ki day nekk bi nga naan
Day nekk. Déedéet, kii benn baax yi la yor nag.
Wuy ma, tey waxtaan ji laa doon, man dama
Loo bëgg? Loo bëgg ma defal la client?
Comme d'habitude rek, defal ma li ma daan defal.
Ma defal li ma la daan defal.
Maa la ko wax, waaye tey sa place bi nag xeeñul neex, waaye li xeeñ fii lan la? Merci, jërëjëf. Fu mu ne nii moom mënumaa xiif boole ko café gi. Waaye seen fii xasaw na nag.
Ba kaay.
Lan moo fi xasaw?
Waaye yow fii xeeñ na de.
Waaye yow tamit nag, yow tamit nag, sama client préféré nag.
Waaw, wuy ma, mère Ndambe, est-ce que sa Ndambe bu bees la?
Bees tàq.
Waa xet gi fii gilli lan la?
Bees tàq, man du ma jaay lu du ma jaay lu
Ak seen weñ yu bari yi tey lu xew?
Weñ yi de léegi la fi dugg.
Yaa ngi jaxase naka sa xaj bu dëng bii nag. Bàyyi seytaane nag.
Wuy ma nag, yow xam nga lan mooy sa problème? Dangaa ñeme xaste, bëgg xaste. Yaa ngi dégg?
Loolu kese àdduna.
Man sax fu mu ne nii bu dul woon mère Ndambe mii, du ma fi teg sama tànk.
Baal ma.
Déedéet.
Baal ma. Baal ma.
Dama sonn ci café gi ndax mënuma boole xiif ak Ndambe.
Mais demal ci sa biir.
Yow.
Wuy ma, doo ma si defal tuuti kaani rek, parce que man xam naa ne fii moom doo ko fi lekkee moom.
Saf na waaye Saf na nag, saf na.
Fii xeeñ na torop. Xeeñ na torop.
Danoo sonn.
Salaamaaleykum.
Wala jotale ko.
Salaam.
Mère Ndambe.
Naam, am frère.
Mais mburu liibar laa bëggoon ak ndambe.
Fii si nga ne loo bëgg?
Mburu liibar ak ndambe.
Li bi ak ndambe, ok. Am kii lan la?
Kii moom amul benn yar. Fii la doon xeexal ay xale jigéen. Ay xale jigéen de. Ma ni ko yow toogal, mu ne ma bàyyi ma, yuuxu ma.
Bal deeb nii. Bal deeb nii.
Moom mii.
Xamoon nga ni dinaa di nga fi ñëwaat.
Yow loolu xeex bu yàgg la, xeex ci marché bi fii.
Lan la góor li muy xeexee jigéen?
Parce que xale yi ñoo xere woo bañ ko fay. Te day liggéey di daal doomeem sa café gi ku ko jël dafay la ko mooy loolu.
Am kii Collé, weccal ma laal la.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaare.
Moo ci dépassé de.
Bàyyi ci li day liggéey.
Bal jàmbur
Ni kere yow.
Ay jigéen.
Day ci lu yoonam nekkul rek lay dugg si.
Mais jigéen na ngay xeexee jigéen.
Eh da nga xam lu ko jigéen ki def.
Jigéen ñi.
Da nga xam lan la ko def. Tu yaa ngi di ñu bëgg a rey. Di ñu tucc tuccee bu ñu nee benn nga ne téeméer ba wër ñu.
Baax na.
Yow gën a ci nga nekk laa la wax.
Am ngeen xef de, xef moom am ngeen ko. Xef a tax ngeen di wax, man xam naa ne waxu leen xefay wax.
Dara.
Waaye ku ci teggoon say xef léegi ñu xam ne yow.
Yow bal gaaruwaale. Yow bal gaaruwaale. Te borom xef fi dugg nga doxaan ko.
Xef yi daal Jomaay war na si jël matukaay moom.
Mayal nit ñi jàmm.
Ndax ñu xamee nit ñi.
Mën nañ ma Jomaay tam war na jug jël matuwaay ci góor ñi nga xam dañuy tontu di jigéen ñi.
Waaye nag kaay ma la benn affaire li nga ne Jomaay bu jëlee matuwaay ci xef yi maara dootul xool sama xarit bi.
Ma jigéen.
Dootul xool de.
Moom de xefam comme rudo comme rudo.
Ah, yéen de. Da ngeen ko neenu nag, kooku moom da ngeen ko neenu.
Déet déet ko de.
Ndéygéey rek laa koy xool. Ndéygéey rek laa koy xool.
Lan moo am odeur?
Dafa am lan?
Fii dafa am odeur lan
Ah, nga sañ koo wax.
Xanaa yaa ngi fi dugal.
Ah waa, baax na.
Non, est-ce que du yow
Fekkee ne ku ñëw wax ko.
Odeur.
Déet, demal balaa ngay feebar, demal, da nga sensible civilisé sama xarit.
Xet gi dafa ëpp ah.
Yow kay demal rek.
Café gi eh.
Xam naa ci dara de.
Ndax gi ne bu de.
Mi ngi yàq sa réputation.
Eh.
Sa image a ngi dem de, sa image a ngi dem. Te deef day wax. Deef day nettali de. Dama koo xam ci marché bi, xale jigéen yëpp moo leen di ker yow bu ñëwee bëgg a jënd ndame mu ne bu leen dem. Maa ngi lay wax nag lu am solo, message bu am solo laa lay wax.
Asalaamaaleykum.
Eh, la ilaha illallah.
Toogal. Toogal, toogal.
Waay wa.
Ça va, na ngeen def?
Wa mais li kilis. Ah mais xanaa dama amoon tey daayira.
Mbaa yéen a si jàmm baax.
Taay génn fi nag.
Sañse nga de.
Non, non, j'ai l'habitude quoi.
Ah si si, c'est l'habitude.
Macha Allah.
Oui, ça va.
Ah, l'habitude moo lay ñawal.
Non, dama ne j'ai l'habitude, nii laay faral di def quoi.
Ah waaw, mais neel sa tailleur bi nag.
Waaw.
Lii mi ngi mel na lal ak armoire.
Waaw, Maa tey.
Na oyofal fii lii, dégg nga. Simple cirque.
Maa tey couture moom may ñëw.
Dafa lawbe wa trop. Lalu lawbe lay
Mais ça va, madame.
Ku la ñawal?
Maa tey couture.
Ah, maa tey.
Maa tey couture.
Maa tay.
Maa tay couture.
Ah, maa tay.
Waaw, maa tey.
Waaw, kooku de moo ko tay.
Ah, kooku lawbe la.
Waaye mais bon, lan nga am?
Am naa nambe.
Fi kay nambee fi am.
Ndambe kese ngay jaay?
Ah, ay mer nambe.
Meer nambe.
Ah waaw, xool ma sax, dama jàdd gis ngeen kii ma xaw a.
Ak du baxal.
Bon, nañ ma xam moom.
Yow da nga dog, da nga dog.
Ça va.
Neni de bu jeexul woon ma ne nen yee fii xeeñ, ndax lii xeeñ fii. Moom ba léegi daf maa def kaa.
La ilaha illallah.
Effectivement, elle a raison.
Loo sëñ bi looy
Kon sëñ bi sentir nga ko.
Waaw, dafa mel ni dafa am ko camembert wala amul ko camembert.
Lii moom du camembert moom.
Yow sa daal yi xool nga ko, dëggoo dara bi ngay ñëw.
Yow dëgg dara, yow xam nga li xeeñ nag meer nambe.
Dëggoo dara. Yow eh, yow Kola, dëggoo dara yow.
Kay maa ngi nii.
Yow, est-ce que dëggoo dara?
Man mii xool ma.
Am na lu, mais jaayukaay bi boo xeeñ na nii.
Waaw, yow tamit lan moo sa yoon?
Waaye yow foo jëm?
Amul lu dee fii.
Lu dee lu mel na.
Bon, mais li muy xeeñ dafa bëri, dafa xeeñ. Et puis poubelle bi fii de ngeen ko, lan moo fi war a mën a.
Waaw, nit de buy waaj dee day xeeñ avant muy dee peut-être.
Waaw, kan moo fi waaj
Kan moo fi war a dee?
Non, attends, quand je parle de la ferme da ngeen déglu. Parce que kilifa mooy wax ak yéen. Def leen ndànk, def leen ndànk.
Waa lan la? Ba pare ñëw ba sama place bi ni taxaw na ay waxu kilifa.
Man
Ñun ay.
Agent service d'hygiène la. Waaye bu leen gis colko gi rek.
Ah, baax na.
Bon, bërëbu jaayukaay lekk dafa war di set. Yéen a ngi gis weñ yi di naaw fu nekk. Fii amul setul.
Setul de.
Et puis am na lu fiy xeeñ. Ah vraiment, nii c'est pas normal. Et puis nii ngeen def nii, kenn du ko jaay lekk. Yaa ngi def perruque, mën nga defal nit lekk mu wàcc sa mees yi wàcc ci lekk bi.
Ah mais xeeñul tamit.
Mais dafa xeeñ ki xanaa moom.
Perruque bi moom xeeñul.
Non, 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 aw ma lu may discuter. Xam nga muy def, xam nga nan ñuy def.
Waaw.
Tëj leen place bi, ngeen jóg ndànk.
Déet, defal ndànk ma wax la kon li fi xeeñ. Xaaral rek ma expliquer. Kii moo ñëw for ay mbalitam, mi ngi nii ne dafa demoon buuji ji ay biteel, mooy jaaykatu café bii. Moo fi indi xetam.
Attends, loolu.
Man nag sama yoon nekk su ki man moom moo place damay liggéey nii.
Ah, da ngeen di déglu. Ensuite yow booy ubbi place di jaay ak lu mënti doon, da nga war a nekk professionnel. As sa carte de professionnel d'abord.
Yow.
Ah, yow nga moom sa ba indi say magasin moom daal géwél buy jaay rek la.
Maanaam import.
Géwél la rek buy jaay.
Import export.
Yéen da ngeen foog ne lu ñuy def ci biiru doomu aadama, nu la neex nga koy jaayee, nu la neex nga koy def.
Ak borom café.
Te da ngeen jël seen ndambe yii mu fanaan, bu subaa ngeen tàngalaat ko, dolliwaat ci ndambe, tàngalaat ko, dolliwaat ci ndambe.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mosuñu leen a gis ngeen tuur.
Démb Démb deset bi laa tàng, nga wax ma dolli ci ndambe, jaxase ko démb.
Jaayoo ma noonu. Maa la ko wax.
Daa ma ko wax.
Léegi nag soxna si, c'est clair. Dañ leen jóg ndànk tranquillement ñu dem, wala ma woo renfort ñu jël leen kenn par kenn.
Man kay moom.
Jógal yow.
Non, man damay man.
Jógal.
Parce que Seydina Muhammad, dama fiy liggéey rek.
Eh. Mais nga jóg yow, soxna si, génnal yow.
Waaw, man de Yàlla dogaloon na ne.
Génnal yéen, bu leen ma fonto waay, génn leen fii.
Dama koy yóbbaale.
Waa léegi borom mbalit bi nag.
Sama yoon nekk, yéen ñëpp génn leen, bu leen ma fontoo de.
Li yëpp yow la.
Te jël place bi.
Leen comme yaa doon wax na lay engrais
Li yëpp yow la.
Te jël ma place bi.
Wuy ma, moom mi mooy jiitu.
Eh, laajuma la.
Waaw, kan moo war a jiitu? Góor kay, góor a jiitu.
Da ngeen may fontoo wala lan la? Bu leen ma Eh, yow góor gu ñàkk fay la yow.
Chef, les chef.
Chef, dafa am.
Bu leen ma fontoo yow.
Dëgg la, sunu avocat la bëgg woo, sunu avocat woo sunu yaay. Ak sunu yaay woo sunu rakk papa bi, su ko defee ñoom ñëpp ñu mun a accompagner.
Suñ eggee ba foofu, bu ñu leen leen di jënd, ngeen fekk leen commissariat. Jiitu leen, gaaw leen. Eh, bu leen ma fontoo eh, jiitu leen, bu leen ma.
Ne ko koori ren ji ci meer kooru ren ji ci meer Ndambe sa place bi le comme grand palace meer Ndambe mi sa place bi le comme grand palace Père Tafa Café.